Bisimilah mbokk yi safoo Dakar Live, ñu ngi leen di ziar waaye di leen jox seen wàccuwaay. Mun nañ jàpp li gën a fas ci xibaaru guddi gi nekk na li nga xam ne mooy mbirum showbiz. Ku wax showbiz nga xam ne dafa nekk loo xam ne fii ci Sénégal saa su ne rek dinañ ci dégg ay détails. Waaye léegi nii nag suñu mbokk yi nga xam ne mooy waa Sénégal, foofu lañ amee li nga xam ne mooy xibaar bi. Ñu ngi xam ne ki nga xam ne nag mooy Sidath Thioune moomee bokk ca TFM, bokk ca RFM, nekk fa animateur bu ñëpp ràññee. Moom nag dafa gedd li nga xam ne mooy émission Kakatar boobee di daw ca télé ba. Te émission boobu noonu sax gisoon ne bëri woon na coow ces temps yi, ndax gisoon nañ ne ki nga xam ne mooy Sidath Thioune moom commencé woon na di ko def wala bokk na si njëkk a def émission bi ba def bande annonce bi. Waaye dañoo dem ba ca biir a biir ñu gis ki nga xam ne mooy Sidath Thioune feeñatul fenn foofu ca télé ba, waaye feeñatul ci li nga xam ne mooy émission bi. Waaye nag suñu mbokk waa Sénégal yi di ñu xam ne ki nga xam ne mooy Sidath Thioune, mbir mi nag daf ko joxañ ki nga xam ne moo nekk producteur bi di Bouba Ndour, rakk ci borom télé ba. Waaye tamit aussi di xam ne moom kenn du ko yeblu, parce que nag animateur vedette la te li muy def mën na ko. Ba tax na mbir mi saa su ne foofu ca TFM day bëri ay bruit, ndax nag soo xoolee day mel ni mbir mi dafa am ku ma am ndey, ku ma am mbaay. Ba tax na gis nañ ne ki nga xam ne mooy Sidath Thioune dem na fa nga xam ne mooy fële ca rajo ba eggali li nga xam ne mooy émission Ta Boyam ak yeneen émission yi mu doon def foofu ca rajo ba. Mu nekk mbir moo xam ne daal ab taxaw seetlu lañ ci mën a def, ndax foofu nga xam ne mooy TFM gis nañ ne saa su ne rek animateurs yi saa su ne ñu génn am benn position boo xam ne day xaw a jaaxal ñenn ci Sénégalais yi. Ku ñu jox xibaar bi nag mun nañ ci jàpp ne waa Sénégal lañ ko jëlee, suñuy mbokk yi ñoom ñoo ñu xam ne ki nga xam ne mooy Sidath Thioune dafa mer ba ca bakkan ba, di xam ne la émission Kakatar bi niñ ko def teguñ ko fenn. Ba tax na moom mu dem toog ci ruqam nag di leen seetaan, dellu ca rajo ba nekk ci liggéeyam. Lu ci gën a fës daal ci xibaar yi loolu la woon, mën nañ ko jàpp ci guddi gi, xibaaru showbiz bi nga xam ne moom lañ gis kat nga xam ne ki nga xam ne mooy Sidath Thioune moom kat dafa geddoon li nga xam ne mooy émission Kakatar ba tey jii sax nee na dootu ci bokkati, waaye di xam ne moom kenn du ko jël di ko teg yoo xam ne ci kawam te du ko nangu. Mun nañ ci jàpp daal ne Sidath merewul kenn ku dul producteur bi di Bouba Ndour. Loolu daal leen fi indi woon xibaar, mbokk yi safoo Dakar Live, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.